Politique. Ñan lañ doon àndal? Ban parti lañ doon àndal? Pastef. Te dañuy wax ne lu rey mbuum dee ca. Moom depuis 2016 mu teg 2014 mu teg partem, tàmbalee wax xalaatam la tragédie ñëw. Bañ raje ko. Mooy ki ci njëkk a doon victime. Mariama Sagna ca feneen victime. Ñu ñëwati ensemble Prix for Rest mu jàll. Nekk ensemble. Ñu def conspiration, mu mujj nekk complot. Fenal ko, sosal ko, jaay ko doole. Li fi nekk yëpp, nit ñëpp gis nañ ko. Ànd ak loolu yëpp, moom moo muy si biir lu nit si biir mu si biir ko. Kon dama jàpp ne nit ñi nag, c'est très normal ñu inquiété wu, parce que ñoo xam ne jamono yi dañoo waroon a lafu, kenn du dégg seen làmmiñ, ñuy génn. La waral ñuy génn nag mooy dañu yàkkamti combat bi am. Parce que su doonee ci yàkkamti, mën nañ ci la ñuy xaw a amee sens. Sens bi ñuy am mooy li ñuy wax vice de procédure. Gis nga ne Khalifa Sall ak li mu nekk ci dossier am yépp, da ngay gis ne am na loo xam ne aveu la. Mooy nangam li nekk nangam ceeb laa ko justifié, wala dugub laa ko justifié, wala mboq laa ko justifié. Ñu laaj la nga ne ñi ma jiitu woon nii lañ daan Daan doxale.
Nañ daan doxalee.
Xam nga loolu rek déjà benn genre aveu la. Mais ànd ak nit ki ak lu mu doon doon criminel, doon wala mu doon ku jalgati, boo salfaañee ay àqam, day daal di libre. Parce que tamit bu ñuy wax état ensemble la. Muy justice, maanaam l'exécutif, judiciaire, législatif, lépp ne ci. Su ñuy wax ci exécutif, ministre de l'intérieur fa la nekk, ay OPJ ak yëpp fa la nekk. Kon yow kooku bu ñu la joxee ngay tañax tañax yi ak a telli telli ba def ay vice de procédure, da nga war a bàyyi jàmbur mu dem. Ànd ak loolu yëpp, fu mu dem ci organisme international yi wala ci fenn, dafa gagné état. Mu tout comme Khalifa wala Karim. Yàkkamti ak gaawtu nag bu juree doom, réccu mu lay doon. Léegi nag loolu nit tamit mënoo ko fal. Parce que injustice moo am ci dëkk bi ba pare, nga bëgg koo buux ci loo xam ne bu ci duggee mën naa indi injustice. On peut pas vouloir quelque chose et son contraire, du noonu ngeen koy waxee? Kon mbir mi du lu ñu war a parax-raxi. Teg nañu justice ñu lël ci. Ay détenus ñoom ñooñu am na ñu leen fa représenté. Politique. Ay anciens détenus yu yàgg-yàgg ña nga fa. Ay magistrats ña nga fa. Ay professeurs d'université ña nga fa. Waxante nañ seen biir ba wax ba tënk joxe. Président ne leen lépp lu dul luy jur jël xaalis, danañ ko taxaw, danañ ci def. Yenn yi mën a jur xaalis mu xaarandi.
Mais li mën a jur xaalis mooy sama question tuuti, parce que bon, naka nga mën a séparer ñenn ñi, naka nga xam naka nga leen mën a détecter ak nombre bi ni mu baree?
Déedéet, maanaam procédure boo xam ne bu ñu ko bëggoon a def tey mu jël xaalis, xaalis moo fi amul bu toll nii. Parce que ku kuy boot jotle woo doo booti gambu, donte ne même gambu yi sax mën naa nekk, mën na nekk lu jàmp. Mais lekk gi, naan gi ak yooyu yëpp dañ ko war a régler, war a wàññi dund bi, doo ko jublu justice mu doon loo xam ne buñ tàmbalee, nit ñi dinañ xam ne tàmbali nañ. Gise bi nag lu am solo la, luy dalal xel comme tout comme ñëpp kum jaaxle am na ci yoo xam ne bu rombee dafa am lu mu lay fàttali. Foofu rek tey maa ngi leen fekk ci coowal média. Tey may jaajëfal Xalaat TV, liggéey bu mu rafet bu mu def.
Reportage bi.
Reportage bu rafet bu mu def. Documentaire. Seen benn naataangoo du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Ci guddi googu dama ne ko booy mu ne ma ne ko góorgóorlu nga def ci lii documentaire, nga ànd ak nit. Wut kenn koo xam ne producteur la ci affaire cinéma lay yëngatu ak yooyu, sama xarit la. Mooy ma tegal ko boole leen ñoom ñaar, parce que booba dama doon wax naan lii xew Sénégal ab bind la war a doon ëllëg. Man déjà man dinaa bind téere ci loolu.
Ci manifestation.
Voilà, mais quand même non pas manifestation, li sa fi Sénégal jaar diggante depuis 2013. En tout cas man 2013 ak léegi laa soobu ci xeexu politique, wala xeexu liberté, wala xeexu démocratie. Ci laa ci actif ak léegi. Man li ci li may concerné ak li concerné réew, te lu concerné réew mi daa ci bind. Mais bi may ñaan sa naataango boobu, xale bu ndaw la, mais maanaam benn kii bi xarañte xaarut âge. Parce que Xalaat TV xaw ma kum doon, waaye ni muy waxee nirowu moo mag. Yàlla na ko suñ borom gën a may kattan ak wér ak i moyen. Mais li mu def loolu mooy def na un travail scientifique loo xam ne média yi tey di tegtali naan dañ ñu war a nangam, loolu lañ amaloon Sénégal. Loolu rek du question wut xaalis rek, war nit da nga war a amal njariñ askan wi. Kon loolu ma doon soññu sa naataangoo boobu ba di ko boole ak Benn cinéaste.
Scénariste.
Scénariste la même, en même temps cinéaste. Ak yooyu, parce que xam naa ko, sama xarit la, yàgg nañ depuis. Loolu laa doon bëggal lii Xalaat TV am tey. Laa doon bëggal sama rakk jooju. Wala seen naataango boobu.
Mais ça, documentaire bi.
Mais mën naa am. Ñeneen danañ def. Mais benn bi rek doyut.
Mais ça, documentaire bi, am na ñu gis ni benn processus la pour incriminer ñi nga xamante ni xëy na mooy nguur gi passé. Maanaam ab étape la, dañuy jóge ci phase def documentaire, waajal li nga xamante ni moom mooy abroger loi d'amnistie bi. Maanaam xeetu communication la pour préparer opinion bi internationale et nationale bi.
Waaw, non, xam nga, waaw, bon, na nga daan defee. Yenn saa yi nit ñi seen jikko lañ lay abal bu doon ñoom ni ñuy def. Parce que gis nañu ab procureur taxaw fii brandir moom bu documentaire bi jaaroon yoon sax ñu ne waaw, mais montage u Anita Diop lu bari ci liñ ci wax loolu lu dëgg.
Mais bizarrement procureur
bii ma ne bii ay nit la ñuy waxal, ñu naan nii laa ko dunde, ña ñuy waxal ñi ngi fi, bu dul dëgg nañ génn weddi ko. Man ku ma tudd ci lu dul nangam, su ma génnee dama koy weddi, damay taxaw. Li fi am ay nit la yu dund, ay nit. Gis nañ
Mais ñi si yàqul yi si reportage laalu ñu si yàqule saa wala par exemple man su ma yoree sama magasin, ñu ñëw ñëw saccagé ko, war nañ ñëw laaj ma aussi.
ma ne Ma ne fu ñuy feesee duñ fa jàmbat góom. Yaa ce qu'on appelle li ñuy wax dommage, dégâts collatéraux. Am réew suñ fi nekkee fi ñu tolloon muy am problème, bu nit ñi taxawoon tey teel a jóg. Dama ko daan wax ne Sénégal feek ñi ngi bàyyi ay quelques personnes, ay 2000 personnes ñuy régler problème. Li fi xewoon ñëpp ko xam. Bu fekkoon nit ñi jóge noonu nañ en masse, mat 2 millions taxaw seen buntu ci mbedd mi ne du ñu delluwaat seen kër fekk Macky Sall. Commencé ca 2021 laa wax bi mu falsifié loi bi pour dugal ci affaire criminel. Man boobu mi ngi ma fekkoon ci benn application bu ñuy wax Clubhouse. Ñun ay sénégalais, ñu nit nekk, ñii nekk Amérique, ñii nekk fen, ñu ciy wax. Di wax dégâts bi lan la lii mën a jur ëllëg. Parce que boo demee ci manifestation ñu toppee la terroriste. Bi ñuy dugal loi wu parrainage di def fi maa tey, bu nit ñëpp taxawoon. Maanaam Macky Sall ba mu tàmbalee dem dal ci kaw Karim Wade. Ñu gis ne lii du yoon, bu nit ñëpp taxawoon ne ko arrête. Bañoon a seetaan waa Karim Wade ne ak lu mu bon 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 bon. Tey ma jox ko exemple, mel ni président Diomaye jógoon tey. Ñii muy topp. Jaare ko fu dul yoon. Bu boobaa dama am obligation jàkkaarloog président Diomaye comme ni ma jàkkaarloo ak Macky Sall ci mbirum Karim Wade, comme ni ma jàkkaarloo ak moom ci mbirum Khalifa Sall bi mu jalgatee. Léegi nag bu nit ñi toogee seen kër jàpp ne ça n'arrive qu'aux autres. Ubbi sa place wala dara. Man violence d'accord ma ci. Su dégâts collatéraux amee kii fa am nañu faatu ñoo xam ne. Wala ñun jàpp ñoo xam ne demuñu woon ci manifestation. Pas boobu ñu fekk këram buub ñëpp, kooku APR la. Ci li mu wax te gëm naa ko, nee na APRiste la woon. Mais bi ñuy jóg, bu kenn newul woon diw la, daal di jóg xeex li nga war a xeex. Taxaw takk der yi duñ tiire suñ kaw. Avant muy yegg si fii. Bi mu demee ba ëppi loxo nag, ñu def mbon ba mbon gi landi. Ci lay doog a def yenn dégâts yi ba nga xam ne waa ji dugg ci. Heureusement bi mu yamee fii. Mais mënoon naa gën a garaaw. Am na dëkk yoo xam ne tey dugg nañ ci. Doon wàññi ay, Yàlla tere, ay 800 000 morts, ay nangam ak nangam. Comme Sénégal yegguñ ci foofu, nañ ko sante. Waaye man du ma fekk fu ñuy feese. May jàmbat góom. Ana ñi faatu? Ana ñi ci pat? Ana ñi ci lafaj? Ana ñi ci kuuñ? Foofu laay waxee. Ñiñ ci jàpp yàqal seeni bagage tamit. Lu ñu war a évaluer la suñ ca tollee. Ñu dédommager leen parce que réew mi la, maanaam réew mi ki ñu ko dénk moo tooñ. Président lañ ko dénk. Tey président fi nekk ba tey, maanaam dafa tuxu rek, tur yi dafa tuxu ak nekk faw, war nañu mën a yor xaalis boo xam ne tey danañ dabaatal dédommager ñooñu. Mais jéego la. Benn une heure 30 Ma ne ci ko ku mu concerné amuñ problème.
Mais si ñaari côté yëpp aussi.
Liy wax ji mooy benn nit jóg na dem def benn travail scientifique. Am na ñu mu doy, am na ñu mu doyut. Ña mu doyut nañu def documentaire bu leen neexee. Ñu taxaw lu mel ni moom teg ko. En tout cas ci loolu sax dafay dimbale nit ñi. Comme ça bu ñeneen gisee neneen ñu gisee leen Xalaat TV def na.
Moom Équilibre.
Anita TV du noonu la tudd. Na def.
Na def. D'accord, Anita TV na def. Binta, nga baal ma, dañuy taxawaat tuuti si point presse bi parce que li ñuy wax ni yëpp dafa laal presse bi, génnul presse bi. Ça dinaa la poser question bi ñu posé woon question gars yi sànq, ndax xam naa indeegoo ci sa xalaat, mooy Madiambal Diagne et autres seen commencé yuuxu di wax ni presse bi dafa jëm ci daanu. Dinañ ci ñëw, dinañ ci taxaw tuuti. Mais Abdou, sànq da nga wax benn wax bu am solo. Du ñàkk yow seetaan nga documentaire bi, di nga ci sànni sa xalaat, tax maa ngi la dégg saa nga ne am na presse kuy waaj ñuy waa kuy waaj ubbi presse. Kan mooy waaj ubbi fii presse?
Xam nga, man Xalaat TV ak premier ministre bi ko moom ci dëkk ci benn réew. Ñoom laa yemale, ay fenkat lañ.
Premier ministre.
Xalaat TV, benn premier ministre moo ko moom.
Moo koy jox dëkk bàyyi.
Muy sosal nit ñi fen. Xalaat TV bu miru woon kanamam ñëw Taxawu Sénégal ñuy àttee li fi xewoon mois de mars, moom ci kaso bi lay dee di.
Xalaat TV.
Da nga fàtte moo doon waxee ni moo doon jàngale ni ñuy defee le cocktail Molotov. Képp ku ko rafetlu rek, dañ ko dóorul sa kër baay. Cocktail Molotov yooyu mu doon wax ni ñu koy jàngalee, ku rafetlu liggéeyu Xalaat TV dóoruñu.